Khalifa Niass dafa yaakaar li woon ba tey moo am quoi. Ahmed Khalifa Niass la woon woon nekkul Ahmed Khalifa Niass. Sa doom dafa rey doomi jàmbur, nga bëgg ñu fàtte ko, tax nga génn tiire ci kaw Ousmane Sonko, bëgg ñu jël la yow, ndax yow dara sëfu la, ndax la ñaaw lu tuumaal nañ la ko ci réew mi, sëfu la. Léegi nga bëgg a encaisser, bàyyi sa doom mu tëdd ne ñu fàtte ko. Képp kuy def sortie ci Ahmed Khalifa Niass, na nga ko xamal ne ko moom dafa rey doomam, dafa rey doomi jàmbur. Xamuñu dafa màndi, xamuñu màndiwut, ndax ñoom dara sëfu leen. Ndax kuy mbubboo Yàlla ak yonent bi te doo wax dëgg, bu nee da ngay naan sàngara gi, waruñu koo mën a weddi ñun. Waaw, ndax képp koo xam ne da ngay fen ci kanamu suñ borom, naan sàngara ci kanamu nit ñi sëfu la. Sa doom dafa rey doomi jàmbur, munoo fexe nag ba yoon du def liggéeyam ci sa doom ji. Bu dee moo tax nga génn di fil signal, bëgg nu fàtte sa doom, duñ ko fàtte de. Ku génn na nga wax ne doomi Khalifa Niass dafa rey doomi jàmbur, da koo rey ba mu dee ba seddu guyi, mu daw rawale ko moom baayam, coow li jolli, mu daw indiwaat ko. Loolu mus duñ ko masa fàtte. Fu mu mas génn den na ko: yow yaa rey doomi jàmbur, yow doomi Ahmed Khalifa Niass. Waaw, doom ja nag, baay ja, yaag sa doom kiif kiif, kenn baaxu ci, ndax boo baaxoon doo rey doomi jàmbur. Nga toog fii war a lijjanti sa doom, ngay jéem a xas doomi jàmbur yi wet sa bopp bu rëy bi.